Moo gënoon a fës ci xëtu yéenekaay.
Voilà, loolu moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay. Waaye leneen tamit li nga xamante ni bokk na ci li fës ci xëtu yéenekaay, muy génn àdduna ki nga xamante ni moom mooy Pape Mamadou Seck. Pape Mamadou Seck nag moom bokkoon ci ñu tuumaaloon ci yooyu ci ay jamono, di leen tuumaal li nga xamante ni moom mooy wàllu force spéciale. Moom nag moom fi bàyyeekoo. Ñu ngi ci information sax tey wala sax démb su ma juumul. En tout cas démb ñu ngi ko doon préparé ngir yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Ngumba Ngéwul bi nga xamante ni foofu la dëkk. Pape Mamadou Seck nag moom fan yi la passé, mercredi passé, amoon na ab tout tànk bu góor ba daal di koy tuddee ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Serigne Niang, balaa ñuy dugg ci actualité bi, yan kàddu njaale nga am jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy Pape Mamadou Seck bi nga xamante ni moo fi daal di bàyyeekoo?
Waaw, maa ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale plus particulièrement Pastef, di ko jaale également le président de Pastef muy di Ousmane Sonko, ndax Pape Mamadou Seck vraiment ku amoon taxawaay la ci biir Pastef, et que Sénégal bi mu soxlaa ay nit yu taxaw, Pape Mamadou Seck dafa taxaw. Bi xeex jotee dafa xeex, bi jàmmarloog président Macky Sall jotee dafa jàmmarloog ak régime Macky Sall, te véritablement amul dara loo xamante ni doon na ko ci nëbb. Maintenant nag Pape Mamadou Seck dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo jëloon ay tuuma teg seen kaw, ndax ci régime président Macky Sall bëri woon na ay tuuma yu ñu jëloon teg si ay nit. Jàpp nañ ay nit, woowe leen ay terroriste, xëy libéré leen. Jàpp nañ ay nit, ne leen ay rebelle lañ, xëy boole xëy libéré leen. Xëy nañ jàpp ay nit, ne leen force spéciale. Donc moom mii mu bokkoon ca ñooña nga xamante ni véritablement loolu dañ leen doon teg tuuma yooya. Pape Mamadou Seck nag, Ousin, dafa bokk ci victime mu président Macky Sall, comme ñi nga xamante ni décédé nañ yàggul dara, te ñu ci bëree bëri jëlee seen ay gàllankoor ya nga xamante ni tey mën naa ni moo sabab seen génn àdduna, parce que génn àdduna boo gis am na boo moytu la ko sabab mooy nekkin nga ñu nekkee woon ca kaso ba, ñu jàpp leen, torturer leen, def leen ay traitement dégradant yoo xamante ni même sa détention sax ci kaso warut mën a tax nga subir loolu na mel. Ndax l'histoire de François Mancabou est là. François Mancabou fii lañ ko téye, procureur génn ne dafa doon mbëkk giri ba pendant 13 minutes ci quelqu'un boo xam mi ngi woon en position de garde à vue. Loolu nekk nag mbir yu doy waar yoo xamante ni xew na fii. Donc nag ma jàpp ni dañu nekkoon face à un régime cruel, un régime dégradant boo xamante ni tey exercé woon na sous toute forme de pression ci ay Sénégalais yoo xamante ni dañu jugoon di xeex ngir véritablement sàmm ak protéger li nga xam ni que mooy la démocratie sénégalaise. Donc nag moom tey mën naa ni ci victime régime président Macky Sall yi la bokk, parce que bëri na loo xam ci tawat li gën a enclenché procédure bi ci foofa la. Maintenant nag au delà de loolu, xam nga man sànq maa ngi lay junj ne la man jabaram ñëw na kër ga, toog na sama nekk, waxtaan nañ. Li ma lay wax nii nag ci jamono yooya la.
Jamono bi jëkkër ji nekkee si.
Jamono yooya la, parce que jamono yooya biñ koy wër. Biñ koy wër, mosoo dégg nag moo wax ci. Biñ koy wër, il était tout près de moi, de chez moi.
Malika.
Waaw, à Malika. Il était tout près de chez moi à Malika. Musuma ko wax. Te am na loo xam ne toog nañ fii, musuma la ko wax. Pape Abdoulaye, Pape Mamadou Seck ak sama pap ñoo bokkoon fu ñu nekk, clinique Tunkara. Démb bi paa bi di génn lay génn, dañ koy génne. Est-ce que comprendre nga? Xam nga musuma la ko wax.
Ah, Pape Mamadou Seck.
Mi gaañu.
Mi gaañu.
Ak sama pap.
Waaw.
Wax naa la feebar, clinique la ne woon.
Waaw.
Ñoo bokkoon benn bërëb bu ñu nekkoon.
Ba démb.
Démb ñoo génnandoo hôpital.
Ñu génnandoo hôpital ñu
Paa bi bi muy génn, moom si la ñuy def levée de corps di ko génne.
Clinique ban?
Clinique Tunkara bu Kër Massar.
Bu Kër Massar.
Waaw.
Oui, parce que déggante naa ak Aziz Niang moo koy wax, ñu ngi benn clinique bu nekk.
Clinique Tunkara. Kon man am na lu ma si xam. Nee naa la foofu la newoon.
Dafa amoon, dafa lan moo ko daloon?
Waaw, foofu kay ku fa dem mooy da ngaa feebar.
Xamoo ban genre feebar?
Non, je sais pas, xaw ma nag, waaye j'étais au courant parce que daaw ma fa jug tout le temps, maa ngi woon foofu. Des fois ñu dugg fii ci chambre, ci urgence bi, des fois ñu génn dem fii, et cetera, tout ça. Mais je savais beaucoup de choses yoo xamante ni des fois kii du la may nga koy wax. Démb gis naa fa ci ay vidéo, parce que moment bi gars yi di ko génne man fekkuma foofu. Mais moment wu gis naa fa ay personnalité, wax nañ ma, envoyé nañ ma ay vidéo, war na ma am na ay kilifa Pastef yu fa ne. Ñoom Cheikh Thioro Mbacké, et cetera, tout ça.
Ñu ngi fa aussi.
Waaw.
Jabaram ji nga may njunju léegi ne ma semaine bii la ngénte, xam naa ko moom, xam naa ko. Te ci jamono yooyu laa ko xam, laa toog ak moom. Waa sama chambre. Ñu waxtaan jabaram. Xaw ma nag ndax dafa am jabar, ñaari jabar wala ñetti jabar, waaye man benn jabar laa xam. Donc kon mbir maa ngi noonu. Léegi nag li ci des mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla na suñ borom xare ko àjjana yi gën a kawe, yi gën a màgg, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Te nag lii itam war na mën a tax itam ñu jafandiku ci pour que dossier yi nga xamante ni dafa ñeel événement yi fi xewoon, ñu ubbi ko, saytu ko, ndax am na si ñoo xam ne ce sont des personnes concernées te ñu ngi génn àdduna benn par benn di dem. Kon nag Ouzin, jàpp naa ni mbir mi, li ñu mën a rendre hommage bi ñu mën a rendre tey Pape Mamadou Seck mooy justice ak ñeneen ñi nga xamante ni dañu génn àdduna te seen génn àdduna lu ni mel daal di koy sabab. Voilà.
Waay, seen gànn àddina lu mel ni daal di koy sabal, di ko jaal ay mbokkam, moom mi nga xamante ni mooy Pape Mamadou Seck bi nga xamante ni en tout cas depuis ba mu génnee àddina ba léegi ñu bari ci internet bi en tout cas ñi ngi def loolu. Je pense que moom moo nekkoon levée du corps bi ñu koy génnee fi nga xamante ni moom mooy ci clinique boobu. Gis nga xale boobu ñu gis seen ba ñu mënee dimbali si image bi. Waaw, voilà, xale boobu ñu gis moom mooy xale bi mu tuddee Ousmane Sonko. Xam naa lii nag lenn la si waaye ci famem wala sax Soxnaam.
Yàggul.
Donc démb image yi, image yu démb la woon bi ñu koy préparé ngi yóbbu ko Ngumba Ndewul. Ñu fàttali leen ni le 22 juin, le 17 juin 2022 lañ leen tuumaaloon ci yooyu jamono force spéciale, association de malfaiteurs, complot contre l'autorité de l'État, terroriste. Moom Pape Mamadou Seck ci la bokkoon, Abdou Aziz Niang, Bouna Ba, Pape Mamadou Seck, bëri nañ trop ba ci nga xamante ni la ñuy wax soxna Amidia Ousmane Diouf ak i ñaari mandat d'arrêt xëy na ton ak beneen waay. Voilà, muy noonu seen, merci beaucoup. Voilà, alors Ahmed, xam naa ñaari kàddu rek ci njaal, ndax fan yi moom nag ñi nga xamante ni ñu ngi génn àddina, en tout cas chaque jour moom suñu borom dafay jël, mais ñu xam nag fan yi ñu xam penc bi xam nañ leen, ñu ngi commencé di bëri daal.
Waaw, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale ay am di jàmmam, jaale ko ay dëkkandoom, jaale ko waa Sénégal yëpp, jaale ko waa Pastef, di ko jaale le monde politique. Ñaan Yàlla xare ko àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ay njuumteem ak rëcc-rëccam, Yàlla na ko Yàlla attee ci yërmandeem, faxasal ko ko. Ay baax-baaxam, Yàlla na ko Yàlla fulal, def ci li nga xamante ne nii moom mooy barke, ba mën ko cee yërëm, yóbbu ko ci àjjana firdawsi. Njaboot gi mu fi bàyyi tamit, Yàlla teg ci loxo. Yàlla mooy sàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmmal njaboot gi, yaral leen boppam, aaral leen boppam, Yàlla musal leen ci bët, cat, làmmiñ ak pexeg noonu, ba ñu màgg tekki jëriñ, ba mën di ñaanal seen waajur bu góor bi fi jóge ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak weeru gàmmu gi. Muhammad la tudd, Mamadou Muhammad la. Donc ci weeru gàmmu la ko Yàlla jël. Yàlla na ko Yàlla jàppale ba loolee lépp àdduna nekkoon coonoom, àllaaxira nekk noflaayam.
Waay, ñu noonu di ko jaal ay mbokkam encore une fois. Alors Fama, bu ñu demee dañuy dem ci fait divers, fa mel ne lu doy waar nag, parce que ñu ngi ciy tuumaal nag ay commerçant nañ aussi, ñuy def benn chantage ci benn xale bu jigéen ba mu mbir mi teeree tribunal.
Oui, c'est ça. Fait divers tay bi moom mbirum chantage la, sextape ci ñaari commerçant yoo xamante ni dañ doon chantage benn xale bu jigéen. Fële nag ca banlieue dakaroise bi. Ñaari commerçant yi ay xale lañ, ay jeunes lañ, ñi ngi am 26 ans. Kii di turam commencé dee ak cousin wam bi nga xam ne turam mi ngi commencé K, ñu ngi dëkk.